Ñu doxal. Waaw, ndax réew mii ñu nekk di Sénégal, damaa yaakaar amul opposition. Ah, ñi fi nekkoon de, li ñu doon def xam nañ ko ñun ñëpp.
Papa Ndongo, ba pare ku teddul doo am tur yu bari. Seydina Ousmane ñaata tur la am?
Ñi fi nekkoon de, li ñu doon def xam nañ ko ñun ñëpp.
Ba pare ku tedd, dañu ko bëgg, dañu ko bëgg ba nu ne lañ koy woowee ñun. Ñu ngi ci mu sell mi, ñu ngi ci Seydina Ousmane, ñu ngi ci pro, ñu ngi ci pros. Tur yi maanaam da ngay dem ba doo xam, doo xam, doo xam ku ne ak ni nga koy woowee.
Ak ay dëgg.
Te démb mu taxaw Mbuur ne leen sama diggante ak ñi mbëggeel la boo xamante ne yéen a ngi ciy jéem a dugg te mënoo leen cee dugg. Ñun Seydina Ousmane bëgg nañ sax nañu rey. Nañu rey parce que dañoo ànd ak moom ànd bu sincère.
Non, man li ma gis, man laa doguma la, maa ngi jéggalu, mais li ma gis, sama gars yi, yéen maa ngi leen di siyaar, yéen ñi ñëw léegi ci kër gi, maa ngi leen di jox seen wàcc.
Les patriotes, s'il vous plaît, waaye live bi bu yéegee te tapoté woo leen ko, moog zéro ñoo yam, day bloqué live bi.
Moog zéro ñoo yem, il faut ngeen tapoter ko, ngeen jàpp ci ñu sécuriser ko, ñu am lu ñu waxtaanee, parce que dañoo toll ci moom.
Tapoté leen ko mu bàyyi. Tapoté leen ko rek live bi bàyyi. Lii nag moo gën a bon, live bu yéeg moom, live bu yéeg te tapoté woo ko moo gën a yées. Tapoté leen ko mu bàyyi.
Dëgg la. Te dañoo toll ci moment boo xam ne moment bu am solo la ci li ñu jëm. Mais la guerrière, soo gisee ma laaj la ne la laa man damaa gisul, damaa gis fu mu dem, nit ñi di jooy, xale yi di jooy, maire yi di jooy, paa yi di jooy. Léegi ñoo am ay opposants yooyu toog biir Ndakaaru ne ñoom du ñu génn biir Ndakaaru, ndax ñoom dañuy xaar waa ji jóge bitim réew ànd ak ñoom comme ni Ousmane defoon ak Bassirou nekk ci kaso bi, ñi gars yi nekk Dakar di campagne, ñu génn ànd ak ñoom dem ci àll bi. Mais campagne Dakar kese dafa nekkul campagne bi. Ba pare teg ci ñoom ñoo doon wax ne maire bi demoon Dakar Arena, waa Pastef ñoo ko tëgg, combine la. Léegi nag xanaa kon xale yi nekkoon Joal démb di jooy, ak maire bi nekkoon bi demoon bi nekkoon Tiwaawan di jooy, wala ñeneen ñi nga xam ne ki nekkoon Thiès di jooy, léegi ndax ñooñu ñun ñoo leen woo téléphone fay leen xaalis ne leen bu ngeen gisee Ousmane Sonko dee leen jooy? Man moo ma jaaxal.
Papa Ndongo, olof dane Angleterre ak pombiteer lan moo leen boole?
Teer kese.
Taal bu taw a tàkk nooy def?
Fu ne nga koy uppee.
Merci beaucoup. Te ku la matul nawle du la mat.
Du la mat noon te golo ci taatu garab yéeg ba bëgg a wàcc rek wala muy bëgg a yéeg.
Jaajëf. Bu ñu bëggee noppalu, fu ñu gis waa ji nañ ko jël ay loxoom fon ko wala ñu tóoj wàccee ci suuf. Lii mooy dëgg.
Waaye tapote leen waaye ngir Yàlla ak yonent bi, bu leen yàq sa live.
Lii mooy dëgg parce que daf leen a sut.
Tapote, tapote, tapote.
Ni mu leen sutee, gis nga ni mu leen sutee la leen sutee xel, ni mu leen gënee jantal la leen gën a bëgg Sénégal.
Tapote leen waaye jàpp leen ci rek.
Papa Ndongo.
Mais delluwaatal fi nga nekkoon, nga ne taal bu tëw a tàkk fu ne nga koy uppee, te golo ci taatu garab yéeg ba bëgg a wàcc rek wala muy bëgg a yéeg. Demal.
Wala muy bëgg a yéeg. Waaye Yàlla dafa fekk ne waa ji, Yàlla dafa def ne waa ji dafa nekk nandite te nekkantuwul nandite, te waa ji dafa dégg dëgg dëgg dégg la def. Looy waa ji def xam na ko. Te waa ji ba mu leen comprendre dafa yàgg, ndax ba mu leen di bàyyi xel te bàyyiwuñu ko xel dafa yàgg.
Ak ay dëgg.
Moo tax mënuñu koo jaar fen, mënuñu koo mbaroo def fen.
Ndeysaan.
Te lenn dafa am, dama ne day teraanga Sénégal te dafa teral Sénégal, Sénégal delloo ko ko. Ku bëgg a dem ci moom nag Sénégal ngay amal affaire, ñoom Sénégal moo leen rejeté. Lii mooy problème bi. Papa Ndongo, ñun dañuy def don de soi pour la patrie. Nee naa leen Seydina Ousmane daf ñoo jalis ngor. Seydina Ousmane dafa jël suñuy xol tàbbal ci li nga xamante ne mooy bëgg sa réew.
Dëgg la.
Ñu ànd ak moom àndu nawle.
Te li ma jaaxal mooy lu tax sénégalais yi bu ñu meree benn doomu aadama ba ne wàcc nañ ko rek, bu jël Ousmane Sonko jëlee loxoom bu tedd bi teg ko ko rek, a Sénégal yëpp bëggaat ko. Xoolal Déthié Fall fii ci ginnaaw booy yi amul saaga ndey bu ñu saagawul Déthié Fall.
Waaye Papa Ndongo, dama ne damay doon toog sama live. Papa Ndongo, dama doon toog sama live, ma ne leen bu la baax jafee da ngay xool ku baax nga ànd ak moom. Nee naa la mooy lampu ngor, loo ko bañ bañ mu tiim la di leer.
Ak ay dëgg. Ay waay tapote leen.
Te nee naa la reeram gi day saawaan day baawaan, kenn mënu ci dara. Papa Ndongo, ñun suñu sincérité mooy dañoo jël Bassirou Diomaye téye, jël Seydina Ousmane téye, ñoom ñëpp ñu yóbbu leen fële nga xamante ne mooy Cap Manuel, tëj leen fa. Suñu premier jour de campagne ñu génn rajaxe dëkk bi, téegal ndeyu dëkk bi, ngeen baal ma ba dëkk bi di riir, te gisuñu leader.
Fatou Bintou Lo, macha allah.
Ñun gisuñu woon leader. Suñuy leader dañoo fekk ñu campagne, suñuy leader dañoo fekk ñu dëbb dëkk bi ba mokk, ñu fekk suñu ci.
Barki Fatou Bintou.
Te bu ñu toogoon ñu campagne campagne bi, gañe gañe bi, fekk leen Cap Manuel, génne leen yóbbu leen palais, te moo ñu doon gënal. Waaye boobu Macky Sall xam na ni loolu gàcce bu gàtt moo gën gàcce bu gudd, ndax comprendre na enjeu bi ni mu demee.
Dëgg la, l'incassable. Ay waay.
Kon tey bu ñu Yàlla defalee li nga xamante ne moom la ñu defal, nit ku nekk nag loo am du sens, mérite la. Seydina Ousmane Sonko li mu am du sens, mérite la.
Ak dëgg la.
Te ku defee ne ni sens la wala nii la doxalee moo tax mu am li mu am, dangay daw a daw a daw ba sonn, dara doo ko am. Man su may wax ci Seydina Ousmane Sonko sax ñu xam ne dama kaa bugga. Papa Ndongo, sooy wax ñu xam ne danga koo bëgg. Man lan moo ma jaral may xëy man bàyyi sama yite yépp taxaw di wax li nga xamante ne moom lay wax ci Sénégal?
Ndeysaan.
Nit ki nag soo nee xaw ma nu ma ko def, ni mu la def moo tax. Seydina Ousmane Sonko kenn ku ci nekk xam na ni mu ñu def. Ni mu ñu def mooy lan?
Ak ay dëgg.
Nga nekk impôt domaine, su la neexoon nga lekk nga naan, su la neexoon
Ay wa ji, ay ki koy woo téléphone doo ko bàyyi mu wax li mu war a wax.
Avec Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, non, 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 dane yitey sénégalais yi mooy sama yitte. Dootuma bàyyi ñuy toroxal sénégalais yi, dootuma bàyyi sénégalais yi di xiif, dootuma bàyyi sénégalais yi di mar. Sama bakken laa ci teg. Te li gën a neex, Papa Ndongo, bakken bi du bakkenu Omaro, bakkenu Seydina Omar bun Xattab la.
Waaye gars yi, tapote leen ci la guerrière waaye tapote leen, tapote leen.
Tapote leen yéen waa APR, yéen di seetaan tamit, yéen tamit tapote leen.
Bakkenu Seydina Omar bun Xattab la, mooy bakken boo xamante ne pare naa pour dee ndax sama askan nekk ci jàmm.
Yéen may leen bu ngeen ndawtal kii nag, may leen ko ay fleur. Ay waa li muy wax ci Seydina Ousmane.
Mu daj lu ne te neewul oh, neewul wuy sama ndey, neewul fan ngeen ma jëmee, neewul lan moo xew. Kan moo ma génneel, mën a génneel Seydina Ousmane Sonko fu ay rongoñ tuuroo? Keroog ba mu gën a metti dafa taxaw ne kuy jooy bokkoo ci man, kuy jooy man Seydina Ousmane bokkoo ci man. Ne gars yi mën a génn ba jusqu'à la mort, mais dëkk bi day tegu ci yoon, système bi dafay jóge. Mu dem ba jeex, daj ci lu nekk.
Dëgg la.
Ñëpp ñu ngi koy gis. Dawul daayu, mais Yàlla boole koog ñu am ngor, Yàlla boole koog ñu am jom. Xam nga ni ku ñëw taxaw bëgg dara, ngeen bëgg Sénégal baax, ngeen joxe 84 bakken. Kon loolu du ay caaxaan. Lii li ko fondement du ay caaxaan, li koy teg du ay caaxaan.
Billaahi. Te démb nga continuer, nga continuer gars yi ci kaw, maa ngi jéggalu de.
Ñu nag Seydina Ousmane Sonko put ak peel, te dama leen wax lu leer, dama ne leen ku koy bañ a dégg.
Dinaa bàyyi la guerre mu développé, mu war a wax li mu war a wax. Démb taxaw na mitin Mbuur, mu ne moom amul droit ñoom ñu échoué. Bu dul dara bakkanu doomu aadama yi fu mu taxaw wax ko la guerre ki booy gor. Demal
Waaye yow Papa Ndongo, dafa am lu gën a garaaw loolu. Seydina Ousmane taxaw waatal gars yi ne leen billahi wallahi, xale yi ne ko waroo waat, lan moo tax ngay waat? Mu ne leen 10 dërëm ku ko jël, waxuma la sax man ma dàq la, man ñu dàq la fi nga nekk, mais kaso nga jëm.
may leen ko ay fleur waay.
Lan moo gën a yéeme loolu?
Te mu ne même bu dee ku bokk ak moom nday ak baay la, ci kaso bi nga jëm.
Déggoo ma, mu ne kaso nga jëm. Papa Ndongo, fi may daalelee rek pour may gars yi ñu wax, pour gars yi nañu noppalu. Seydina Ousmane Sonko ku koy bañ a dégg, xanaa nga dee dem safara, wala nga diw sa bopp laalu dugg ci sa nangam taanu ndey, parce que du dugg moom sobe fu sobe nekk du dégg Seydina Ousmane. Mais boo demee yow mal xiyaam sax, soo demee àjjana sax nga dégg malaaka yi toog naan Ousmane, Ousmane, Ousmane. Kon dama ne def leen ko ni ko Yàlla def mu noppal leen, ñàkk koo def ni ko Yàlla def moo tax mu jaaxal leen. Xam nga ni Barthélemy bu demee bay teg ay 500 000, yàq nga ko, yàq nga ko. Ñun ay noble lañ, suñu bàyyi dañoo pikir ngor, suñu bàyyi Seydina Ousmane dañoo pikir com, moo tax dañuy xëy di wax ci moom avec fierté. Yow amoo ku la waxal ba nga naan da ngay teg 500 000, barki leeru Alxuraan, 5 milliards boo ko tegee dañ la fay teg dem ànd ak Seydina Ousmane. La mu saf kaka macc moo ko xam.
Merci grand aussi.
Ñun lañ macc ci Seydina Ousmane ci ngor, lam ñu nampatal ci teraanga, lam ñu nampatal ci sutura, lam ñu nampatal ci dëgg bëgg sa réew, ñun ñoo ko xam.
Akay dëgg.
Kon dal leen, ñun ak Seydina Ousmane samedi ak dimanche la bés doxal suñu diggante. Les patriotes, en tout cas focus sur le 17, parce que dégg ngeen li gars yi wax. Barth nee na Assemblée nationale lenn la koy doyee, am majorité, dem tegle ay tànkam, toog lu gars yi war a defal sénégalais yi mu yàq ko. Noonu la mës a mel, musul galère, xamul jafe-jafe sénégalais yi, parce que Barth tey bu Sénégal métti woon mën na dem dugg États-Unis. Ñun ñi koy dund, ñun ñi nga xamante ne suñuy ndey ak suñuy baay ñu ngi fi, ñun ñi nga xamante ne mënuñoo bàyyi Sénégal, Sénégal lañ am, nañu focus jël ki bëgg Sénégal muy sang bi son excellence moom Seydina Ousmane, ñu jox ko majorité Assemblée nationale te gunge ko ci li nga xamante ne mooy projet bi, te taxaw nag di ko xool, ñu xam ni góor dëgg lañ ko sekkal, ñoo xam ne dinañ am Sénégal bu meilleur, dinañ am Sénégal bu baax, dinañ am Sénégal bu gën. Les patriotes, focus sur le 17, lii mooy temps bi. Merci beaucoup, ngeen baal ma nag si temps bi ma tey.
Ah, ñi ci suuf nee nañ doyaluñ de, war a woon daaneel de. Même ñi ci kaw sax dañoo bëggoon bàyyi la nga continuer.
Booy wàcc booy.
C'est que campagne bi nag mu ngi bëgg a doy waar ah. Côté partagé tey ñun ñoo aaye ñun. Tey ñun ñoo aaye ñun waa Kaolack ndangaan, ku sell ki fa la jëm Seydina Ousmane. Mu sell partagé mu yéeg tuuti rek ñu waxtaan. Waaw, dafa am lu ma jaaxal. Mooy ñun réew mi ñu nekk di Galsen di Sénégal, xanaa amul opposant, xanaa amul opposition bu fi nekk bokk. Ngeen dimbali ma ci. Meeting bi fan la tey? Dégg naa ku sell ki Kaolack ndangaan lay dem, sama dëkk, sama fierté. Ndey la di ngeen xam ne tey ñun ñoo mën bés. Waa Saalum rek. Op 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 op, tey ñun la, tey ñun ñoo aye. Tey lay dëbbu Saalum, dëbbu Saalum ba mu mokk rumbax. Leader yi nekk Saalum tey duñ tëddee duñ nelaw de. Tey jii démb ci guddi bi ñu leen annoncé ne waa ji dafay ñëw, ñoom ñëpp kenn nelawu ci de. Ku nekk di nga jug ut say pexe. Waa ji la Yàlla may, waa ji moom la Yàlla may. Waa ji la Yàlla may. Mais Kaffrine on réclame Dame Mbodj. Waaw, loolu nag yoon la woon. Man daam sax bii yoon dama ko gisul ci convoi yi, man affaire yi xaw na ma yaaxal. Xam naa liggéey bi moo ko téye. Ndeysaan ndañaa jëm galaajo. Oh ay Seydina Ousmane li muy seddale sama xol bi dafa ëpp sax.
Am na leader bu fi Seydina Ousmane ne amul bac nag, xaw ma kan la. Dégg naa booy di wax Laay Sàngara la, man xaw ma kuy Laay Sàngara nag ci àdduna. Oh, ànd ak Ousmane Sonko moo neex ci boppam, sa xel mi car macha Allah dafay dal. Bu jëlee kàddu nga bég. Ousmane, waxuma la dara, mais li gën a garaaw ci àdduna mooy fu muy dem dañuy yëkkati benn xale jox ko mu fo. Sophie, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Nene bàyyil, Nene Gaale bàyyil tooñ, Nene Gaale bàyyil tooñ. Ma ne tey ñun ñoo aye, ñun waa Saalum ñoo aye. Ku sell ki tey dafa war a dëbb Saalum ba mu mokk rumbax. Dégg naa nag day jaar Sandiara, ndax démb def na raison, def na Mbour, mooy région de Thiès. Day dem Sandiara, jugee fa dem ay ñoom Kër Martin, Diouroup, diggante boobu rek, dem dëkk waa ji Macky, Fatick. Bu ko jugee nag dem Kaolack, jugee Kaolack nag soog a dem ay Kaffrine. Mais man dama bëggoon mu jaar, mu dem ay Nioro, ay Kër Madiabel, parce que côté boobu dafa am solo ci département bi. Parce que comme que bu njëkk Kaffrine moo nekkoon département bi, ñu def ko région. Instant bi ñu toll nii, boor boobu noonu moo ëpp doole électoral bi, foofu la nekkee. Te leader yu bare bare bari, xaaral ma fay téléphone bi si suuf. Te tapote leen waaye live baa ngi mu ngi wàcc de, tapote leen ko ngeen partagé ko. Ñu am tuuti rek lu ñu waxtaanee, tapote leen ngeen partagé, jàpp leen ci rek. Depuis Medina Sonko rek, c'est Lena depuis Medina Sonko rek. Waaw, sa Sonko rek la ñuy topp. Ku tapote rek, ku tapote live bi rek, Yàlla nañ la jox lexu Macky Sall bi nga dóor ci ñaari mbéj. Waaw, Sénégalais gis nañ, macha Allah. Waaw, tapote leen mu yéeg, ñu waxtaan tuuti rek. Jàpp leen ci. Xoolal kii moom Rose, Rose naan man naa ko jël pour Moussa. Képp ku tapote live bi rek dinañ la jox lexu Macky Sall bi nga dóor ci ñaari mbéj. Xanaa kon loolu kay yomb na. Tapote leen ñu sécuriser live bi balaay waa boor bële di ko signaler. Yéen tamit jàpp leen ci. Sénégalais, sa liggéey rafet na de, macha Allah. Waaw, mafia bi ana ngeen? Mbay wëndeeloo ngoog. Maa ngi fi seen, maa ngi fi seen, am na ku ma fi seen nag, la guerrière, mais du ma ko wax dara. Foofu la dama koy bàyyi ci biir. Ndeela xalaas temps yi daf maa feral, bàyyi ko rek, du ma ko wax dara. Ma ne tey ñun ñoo aye, ñun waa Saalum, ñun waa Siin, ñun waa Saalum. Tey Seydina Ousmane dina dëbb Saalum ba mu mokk rumbax rumbax. Soo déggee nag may ma doon bëgg muy dem côté Kër ma Ñoora, Kër ma Jabel, tey ba ñaseen, diggante boobu rek. Man bu demul, man diggante mu dem Nioro rek wala mu dem Kër Madiabel rek, parce que foofu électorat boobu noonu dafa am solo. Te bii passé Bassirou Diomaye Faye moo fa jaaroon, mais bii dañoo bëgg Seydina Ousmane dem fa. Xaw ma nag nan lay def ba dem fa.